Am na bis ñuy nuyoo, sëriñ bi ni bismillahi. Ba ñu nuyoo ba noppi, am ci ñoom ko wax ni: nun kat sunu kilifa dañoo waxoon fu nu la jigee nanu la siyaar. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ni tubaar kàlla. Am ku ni ko: man de bu ma dundoon ba faatu te gisuma la, danaa am lu ma naqari. Sëriñ bi ni ko: kon nun ñii noo la koy gën a am. Daa di woolu Ibra Buuba radiallahu taala anhu mu ñëw. Sëriñ bi ni ko: jàngal ma foofii yaasal wujoodi wal baqaa'i wal xidam yaa dal muxaalafati xut minil xidam. Ba mu jàngee ba àggal, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo yéem ko, yéem ko, ña fa toog itam yéemu. Sëriñ bi ni: boroom yaasal bu joodi ak ku dul boroom yaasal wu joodi mi ngi mel ni dañoo liggéey seenub liggéey ba mu àgg. Ñu ni Yàlla subhanahu wa taala dañoo bëgg a indi liggéey bi, mu ni leen bismillahi. Kadul boroom yaasal wu jooji ni jëyyi ab liggéeyam, mu yebal ca ñeenti noon: bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. Kenn ku nekk mu ni ko: liggéey boobu demal lu cay sa wàll nga fab ko. Kenn ka ñëw tibb wàllam, kenn ka ñëw ngoor, xeetu tibbin la daal ci ngoor, kenn ka ëmb wàllam, kenn ka gàddu wàllam. Boroom yaasal wu joodi ni cëy ab liggéeyam, mu yebal ñeenti noon yooyu ni leen: liggéey boobu dem leen ngeen seet ko, lu cay seen wàll ngeen fab ko. Ba ñu seetee ba àggal, kenn ku nekk ñëw ni ko: man liggéey booba gisuma ca saa wàll. Sunu borom ni leen: dellu leen te bu leen gàttañu, tàmbulee ko ca bopp ba ba ca cat la, ndeem xaraf la, ndeem maska la, ndeem shadda la. Ñu defe ko noonu yi mu leen ko waxe, dikk ni ko: liggéey boobu lott nanu ci am ci wàll. Mu ni bismillahi. Ma ni ko: yaasal wujjoodi wal baqaa'i wal xidam yaadal muxaalafati xusminil xidam. Dégg ngeen ko? Ñu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw Maxtaar lawoo ni leen: dangeen ko dégg de, boroom yaasal wujjoodi ak ku dul boroom yaasal wujjoodi daa mel ni dañoo liggéey ba noppi, kenn ku nekk ni Yàlla subhanahu wa taala dama bëggoon a tëggu, mooy defaru ba mel ni ab tëgg buy tëgg ci làmb. Mu ni ko: dama bëggoon a tëggu ñëw ci yow. Mu ni bismillahi. Kadul boroom yaasal wujoodi dem fekk ak mbépp garab la, mu dagg ko, kil ko, suqi ko. Kil ko mooy dindi bant yi, jël ab der bu tooy muur ca, daa di dagg ab galañ. Galañ mooy bant bi ñu tëgge, tàmbulee tëgg fasaasa. Boroom yaasal wujoodi dem ci ak biir, moom it ba tey ak garab la, dagg ko, kil ko, suqi ko, yett ko ba mu xulxuus, xëy na lawbe yi xam ko. Mu jël ab der muur ca, teg ko ca naaj wa ba mu ran nang, xëy na wuude yi xam ko. Daa di jël ab galañ, galañ boobee ku ko jox am ponkal mu teg ko ca nënd boobee, nu muy def? Ñu ni ko Mbàkke xumb lool te dettu. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo ni mi ngoogu xeebul wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko laal mu fëlle xaras. Bu nu fàttalikoo nettali ba mu doon waxe xorom naa ko suukar naa ko, dana nu xam ni li nu war mooy jàng rek tey sellal lu nu man. Ñaareel ba, waxtu wu nekk nuy sant ki nu defal loolu te moo du sëriñ bi xaada lahoo lahu maxtaara lahoo.